Dikkati na OFNAC ma ngay jàppe ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan ci déclaration de patrimoine ba OFNAC day ma ngay ñaabar ñaabar yoot, waaye jàpp na kay. Tribune naan maan moom moo jàpp kay moom OFNAC. Bari na ci responsable yu nekk fii ci réewum Sénégal nii. Ma ne ko lan? Tribune naan maan nii jàpp loxo ci poche, ma ne la defuñu déclaration de patrimoine. Am nay conseiller présidence de la République yoo xam ni jàpp nañ leen, te OFNAC ma nga naan gannaaw jàpp ji am nay défaillance yoo xam ni seen ñaari loxo seen bopp maar day taali. Doy waar daal li am ci réew mi, doy waar. Tribune naan maan jeexagul di am na ñoo xam ni mani la ña nga ca cabinet présidentiel ba niib defuñu déclaration de patrimoine. Am nay agent stratégique yoo xam ne yéen kaay bi naan maan niib ñoom it defuñu déclaration de patrimoine. Te laaj dafa daal di sampoa lan moo nekk nag ci déclaration de patrimoine bu Ousmane Sonko ba. OFNAC daal dinay tàbbal géej lépp lu aajowoo ci fuy gannaaw poste Madiambal Diagne ba. Laas naan man tension, Babacar Ba forum du justiciable ma ngay wax ci déclaration de patrimoine ba. Babacar nga naan ak lu mën a am, OFNAC dafa war ne fàng ca penc ba ñëpp gis déclaration de patrimoine bu président de la République, gis déclaration de patrimoine bu premier ministre, waaye itam gis déclaration de patrimoine yeneen ministre yi nga xam ne ñoo ca toftaloo. Ndax nag nit yi dañoo war a xam dëgg-dëgg ñii ñu dénk sunu alal ñaata la ñu yor, te bu ñuy demit ñaata lañ fiy bàyyi. Ma nga naan tension, ña nga xam ne lank na ne duñ def rëq seen digg fayal looxu. Sud Quotidien naan man loo ci manti dégg moom république bi ma nga wuuf ay défaillant ba maar day taali. Le Quotidien naan man moom OFNAC day ma ngay tëñ-tëñal gaay ci déclaration de patrimoine ba. Lu toll ci 1695 ñoo def déclaration de patrimoine ci lim goo xam ni ma nga toll ci 3023 ñoo xam ne ñoo ko war a def ci réew mi. Yéen kaay baa nga naan maan juróom-ñeent ci défaillant ma nga am diggante présidence de la République, waaye itam am ci Assemblée nationale. L'info yéen kaay naan maan déclaration de patrimoine bi day Moustapha Ka nga naan jugewul ci asamaan si naawa, sunu yoonum réew ci boppam moo ko tëral. Gaa yi lànk, ñenn ñene duñ ko def. L'Observateur naan maan présidence de la République am nañu fa lànk, ministère des Finances am nañu lànk, ministère des Forces armées am nañu lànk, Assemblée nationale am nañu lànk. Te ñii nag soo moytul am na daan yoo xam ne mën na ñaabar ñaabar tegu seeni ndodd. Walf Quotidien naan maan ci république bi day am na ñoo xam ne dañoo nguufaan nëbb seeni amam, lànk ne duñu def déclaration de patrimoine. Source a naan maan am na ñoo xam ne daal def nan, waaye am na ñoo xam ne lànk nañ bay wut ku leen lànkle. Présidence 150 def nañ seen déclaration. Yéen kaay bi naan maan waaye am na ci ñetti personnalité yoo xam ne lànk nañ defunu. Fatou Isidore Mara, représentant personnel bu chef de l'État ci kanamu Organisation internationale bu francophonie, deful. Abdoulaye Bathily, envoyé spécial bu président de la République, lànk na deful. Mamadou Ndiaye, chef de service protocole bu président de la République, lànk na deful. Ci Assemblée nationale, yéen kaay bi naan maan Ousmane Sonko def na, vice président ba El Malick Ndiaye def na, waaye Racky Diallo, huitième vice présidente bu Assemblée nationale, deful. Ca mairie ya, yéen kaay bi naan man Ahmed Aïdara def na, Abbas Fall def na, ci lim rek. Ñeneen ñu ci mel ni Bilal Diatta, Farba Ngom, Mansour Faye, yéen kaay bi naan man defuñu. Ca ministère des Forces armées, 143 ci autorité yoo xam ne garde à vous ba daal matale wuñ ko ci déclaration ga. Ña nga ca Gendarmerie nationale ak ca CEMGA ba. Direct News naan man défaillance it gis nañ ko ci agent judiciaire bu réewum Sénégal, ci procureur bu pôle judiciaire financier, waaye tam ci directeur bu bonne gouvernance. Manaan yéen kaay bi mu naan maan Amadou Mbaye Guissé, agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal, Jean Koné, directeur général bu impôt et domaine, waaye yeneen ci magistrat yi ci mel ni Ibrahima Ndoye, procureur de la République, El Hadji Alioune Abdoulaye Sylla, procureur bu pôle judiciaire financier, directeur bu promotion ak bonne gouvernance, gisagun leen ca direction générale bu trésor. Yéen kaay bi naan maan situation ba ma nga ca lu ëpp 10 ñoo xam ne lank nañ rek. Babacar Ba, forum du justiciable, ci laas naan kon dara rëq ay ndigg ba maar day taali ngir ñu def ko. Tribune yéen kaay naan maan loo ci manti dégg, Maodo Malick Mbaye kay ñaabar ñaabari na génn kaso. L'Observateur naan maan moom Maodo Malick Mbaye day ñaabar ñaabari na ba sonn, waaye at ak 20 ci fan def na ko ci kaso ba. Parquet bi dafa sàkku woon ab bracelet électronique ci moom. Yéen kaay bi naan maan confrontation gu mitti diggante daaf ak agent comptable am ca, waaye mujj nan daal génne Maodo Malick Mbaye. Te Cour des comptes daanaka rek bokk na ci li setal Maodo Malick Mbaye. Ah, l'Enquête naan maan ci justice constitutionnelle, Ousmane Diagne ni ki démb waat na moom président bu Conseil constitutionnel. Le Peuple naan maan ni ki démb ci Assemblée nationale day lu toll ci 61 ci député yu Pastef, yéen kaay bi naan maan fara rëw. Ma ne ko lan? Mu naan maan ñëw nu ci ouverture bu session extraordinaire ga. Yéen kaay bi naan maan député yooyee mbaadu dañoo mere Ousmane Sonko. En tout cas ci 100 boo jël 34 ñoo xam ne ñëwunu ci Assemblée nationale démb, di wane ab malaise boo xam ne xóot na ba maar day taali ci majorité parlementaire ba. Aljuma Sow naan majorité boo xam ne messie imposteur ba da ko usurpé, te naan nag ab désaveu dëgg la ñu gis ni ki démb ci Assemblée nationale. Député Amadou Ba naan leen tension, tempo tempo rek. 19 ci parlementaire ñoo ñëwul woon, te ñoom ñëpp daal dinañuy yónnee excuse yoo xam ne mënees na koo làmb daj. Ma ni la seen ngant lii am na fuñ ko teg ñoom 19 yëpp. Booba Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am ci coowal borom ñaari tur yi.
Ña nga xam ne génn nañ ba noppi rëcc kay. El Amad Thiam naan ab appel nag ubbiwul benn yoon kaso ña nga xam ne génn nañ ko ba noppi. Ah, coow lii mani la émotion waratu ko tranché, interprétation it waratu ci lu bari. Ah, état de droit lañ ci war a jox àq ak yelleefam, waaye tam droit de la défense ak bu principe buy xamle ni képp koy tëj kaso daal da nga ko war a teg ci lu leer nañ. Lamb daj daal ci gàttal. Las yéene kaay naan man na gouvernement gi waajalan ndax ànd gësam ña nga fas yéene soobu seen 13eelu plan d'action. Yéene kaay bi naan man ci déggoo yi nga xam ne xaatim nañ ko jàngalekat yi, G7 ña ngay sàllar ñiku te jël pression ba teg ko ci ndoddu nguuru Sénégal ba maar day taali naan leen tension. Record yéene kaay naan man loo ci man ci déggit moom Sandiara FC ñaabar ñaabari na yéeg ci national 2. Yéene kaay bi naan man seen président it Aliou Ñing ma nga naan dara lii ndam la, waaye ndam li dëgg-dëgg ña ngi koy xaar nag ci équipe bi ñaabar ñaabari waa waaxu waaxu yu dëgër daal di tàbbal boppam ca national 1. Fi mu toll ni objectif yi tàmbali nañ ci liggéey bi, tàmbali nañ ko, gisuñu lenn suñuy gët gisatul lu dul national 1. Ndax loo ci manti dégg, Sandiara FC ci boppam dafa war a yéeg national 1. Capacité baa ngi fi, joueur yaa ngi fi, ressources humaines yaa ngi fi. Kon ñaabar ñaabari tàbbal ci national 1 daal lañ ko fas yéene def. Libération yéene kaay naan man daane la lak mana ma ñëwal la nag ci coow lii nga xam ne ay xale yu góor ñoo ko ñaabar ñaabari def xale bu jigéen te mu ñaaw lool. Soxna saa ngi àndoon na ko boayam guddi. Yéene kaay bi naan man juróom ci xale yu góor koj leen farwa ñaabar ñaabari daal di daw. Ma ne ko lan? Mu ne ma daw bàyyi xale bu jigéen baak def ko du ñaaw teef ya. Ñee nga yor ay jaasi, ñeneen paak ak leneen, teg ko ci ndoddam kay yóbbu ko ci benn bâtiment. Yéene kaay bi naan maan ku violé jox sa morom ba juróom ñëpp violé ko bu ñii di violé ñaawteef ga. Yéene kaay bi naan maan ñeneen ñaa ngay filmé ba noppee ca viol ga, dañoo jël xale bu jigéen ba ni ko jox ñu sab numéro, pare jël vidéo yéen ko violé yépp envoyé ko ko, naan koon boo ko waxee faatu te buñ la woowee wuy si woo it vidéo yi moom dees na ko tasaare ci internet ba. Xale bi porté plainte, ban ko joxee rendez-vous mu daal di dem ànd ak takk der ya. Ñeent ñëpp teg nañ leen loxo fi mu ne mu des kenn kak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.